مصطفى نويت ما يجدد سنة.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Sous le nom de Serigne Mountakha Mbacké, khalife général des Mourides, Serigne Abo Baraka, khalife de Serigne Fallou, Serigne Abdoul Fatah Mbacké Fadil, Serigne Abdou Karim Mbacké Fadil, Serigne Modou Khaban Mbacké, responsable des daara de Touba, toute la famille de Serigne Mohamed Fadel Mbacké, Serigne Talla Ndiaye, père fondateur de l'Institut Khadim Rassoul Ndindy, Monsieur le maire de la commune de Touba Mosquée, Monsieur El Hadj Ndiaye, chef de village de Ndindy, Monsieur le commandant du poste de gendarmerie de Ndindy, Monsieur l'inspecteur de l'éducation et de la formation de Mbacké, Mesdames, Messieurs les directrices et directeurs d'école, Mesdames, Messieurs les enseignantes et enseignants, Mesdames et Messieurs les parents d'élèves, honorables invités, très chers camarades, face aux multiples défis qui frappent à nos portes, face aux nombreuses tentations, face aux contre-valeurs, face à la dépravation des mœurs et à toutes sortes de vices qui nous guettent, l'Institut Khadim Rassoul Ndindy demeure un refuge salvateur pour nous les enfants. Fort heureusement, cet établissement est venu à son heure et vous l'avez compris au moment opportun. C'est d'ailleurs la raison pour laquelle ce jeudi 16 juin 2022 reste une occasion pas comme les autres qui nous est offerte pour formuler nos sincères remerciements à l'endroit de tous nos parents présents de ce merveilleux cadre. Temple du savoir, du savoir-faire et du savoir-être. Chers parents, nous ne vous remercions jamais cessé d'avoir choisi pour nous l'Institut Khadim Rassoul, de nous permettre de prendre le Saint-Coran, de le mémoriser comme en témoigne cette merveilleuse journée et d'intégrer le cursus élémentaire. Tout ce parcours, pour seulement une durée de 5 à 6 ans. Ce gain de temps, rien ne serait aucunement possible sans votre appui et celui de nos vaillants enseignants et enseignantes qui n'ont jamais ménagé les efforts nécessaires quant à notre réussite. Nous remercions particulièrement notre grand-père Baye Talla Ndiaye et prions pour celui qui fut son ami de tous les jours. Je veux nommer notre regretté grand-père Serigne Mamour Mbacké Fadil, qui a toujours œuvré pour le triomphe de l'islam en général. Nous lui rendons un vibrant hommage par la même occasion. Que Dieu l'accueille auprès de son père Serigne Mohamed Fadel Mbacké. Amin. Avant de terminer, permettez-moi, chers invités, de vous prendre en témoin pour magnifier l'immense joie qui, avec ma très modeste personne sur qui ce choix a été porté. Ce choix, étroitement corrélé à la politique étatique de notre cher Sénégal pour la promotion féminine, offre à la femme sénégalaise d'autres opportunités d'occuper plus de postes de responsabilité dans les instances de décision. En effet, cette politique nous offrirait, nos petites filles, davantage de références en plus de celles que nous avions. Cela motiverait les parents que vous êtes à non seulement nous amener et nous inscrire à l'école et au daara.
Il est bien possible d'allier l'apprentissage de notre religion et celui de l'école française. L'Institut Khadim Rassoul Ndindy en est le parfait exemple. Nous vous remercions d'avoir répondu très massivement à notre invitation et vous souhaitons de passer encore d'excellents moments avec nous. Merci de votre attention.
Ñëw leen ñu jàngi ci Alquraan te xam ne diine dinay cosaan.
Waxal sa kaw.
Jàng du weesu ku rëy du jàng. Réer ba ne mër day toroxaan. Jàng du weesu ku rëy du jàng. Réer ba ne mër day toroxaan. Jànga fi njëkk, jànga fi mujj. Képp ku jàngul du doon xamaan. Jànga fi njëkk, jànga fi mujj. Képp ku jàngul du doon xamaan. Réewoo réew jànga ko yor. Réew mu jàngul du jug ci xusraan. Réewoo réew jànga ko yor. Réew mu jàngul du jug ci xusraan. Kon nag nga xam ne diine jilee jahil gu mën a doon quddus samaan. Kon nag nga xam ne diine jilee jahil gu mën a doon quddus samaan. Jahil du jiite, jahil du àtte, jahil du yore réew ma parlemaan. Jahil du jiite, jahil du àtte, jahil du yore réew ma parlemaan. Yàlla ko wax de, yonente wax ko, sëriñ si seede fii kulli aan. Yàlla ko wax de, yonente wax ko, sëriñ si seede fii kulli aan. Seex Bamba nee na jullit na jàng, liggéey te jaamu ba dem ji naan. Seex Bamba nee na jullit na jàng, liggéey te jaamu ba dem ji naan.
Ndeysaan. Cey lii neex na. Cey lii rafet na. Cey lii set na xol. Ndeysaan.
Jàng du weesu ku rëy du jàng.
Waaw waaw.
Ba ne mër day coroxaan.
Waaw waaw.
Jàng du weesu ku rëy du jàng. Réer ba ne mër day coroxaan.
Ndeysaan.
Jàng fi njëkk, jàng fi mujj.
Waaw waaw.
Keegu jàngul du doon xamaan.
Ndeysaan.
Jàng du wekk, jàng fi mujj. Keegu jàngul du doon xamaan. Réew jàng ko yor. Réew mu jàngul du jóg ci xusuraan.
Déedéet.
Jàng ko yor. Réew mu jàngul du jóg ci xusuraan.
Ndeysaan.
Nga xam ne diina ji lee.
Waaw waaw.
Jahil la mën a doon xobo sama. Nga xam ne diina ji lee.
Ndeysaan.
Jahil la mën a doon xobo sama. Sabay du jiite, jahil du aate, jahil du yore ba parlement. Jahil du jiite, jahil du aate,
Déedéet.
Ba parlement. Ko wax de, yonente wax ko.
Waaw waaw.
Sëriñ bi seede fii kulli aan.
Ak wér.
Yonente wax ko, sëriñ bi seede fii kulli aan.
Mbokk yi,
Ba nee na jullit na jàng, liggéey te jaamu ba dem ci naan.
Seen doom yi Yàlla si Yàlla def barke.
Jullit na jàng, liggéey te jaamu ba dem ci
Macha Allah, jërëjëf Sëriñ Nasiru.
Yamin down. Yamin down. Yamin down. أمام. طرف. إلى السماء. جمع. تقديم.
Waaw waaw.
صدور. أمام. طرف. يمين down. السريع.
Macha Allah.
صدرات. تكبير.
Allahu akbar.
تكبير.
Allahu akbar.
Daaray Xaadimu Rasuul moom moo di sun daara.
Macha Allah.
Qur'aanu rabbana laanu fi jàngale.
Ndeysaan.
Daaray Xaadimu Rasuul moom moo di sun daara.
Daaray Xaadim Rasul moom moo di sun daara. Aywa.
Qur'aanu rabbana laanu fi jàngale.
Macha Allah. Waaw waaw.
Yar yaru lislaam. Kiltiru lislaam. Qur'aanu rabbana laanu fi jàngale.
Macha Allah.
Amaam tar yabdal sani awalan.
Jërë ngeen jëf. Macha Allah.
Wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu.
Nañ ñu may dégloo, nañ ñu may dégloo ngir jëmi Serigne Touba, nañ ñu may dégloo. Kilifa jëwrin ci daara mooy waxtaan, nañ ñu may dégloo. Serigne daara yëpp nañ déglu, gone yëpp nañ déglu, soxna yëpp nañ déglu, na ñëpp dégloo ci gàttal, nañ ñu may dégloo.
Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu boroom mu boole ñu baal. Di jiital ci ñaan yi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñaanal ko suñu boroom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yépp te ànd ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu Sëriñ Nasiru mi jëwriñi jataay bi, waaye di jàllale nuyoo bi ca Sëriñ Taala may way juram te am taxawaay bi mu taxaw ba suñ borom fayee ko ci lii. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Nasiru ci daara ji ba am résultat bii ñu am. Di nuyu it mbokk yi nga xam ne ñoom laa fekk fii ci taabal ji, ñuy taxawul Sëriñ Nasiru liggéey bi, muy taxawaay bu am solo. Ñoom it ñuy jàmbaari lislaam yoo xam ne fu lislaam wootee rek ñu fekk leen fa. Aleykum salaam wa rahmatullah. Fu lislaam wootee ñu fekk leen fa. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di nuyu ñëpp rek, muy donga yi nga xam ne ñooy jàng ak seen wayjur yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom bis bi, waaye ak mbooleem ñi safoo alxuraan ñépp ba teew ci jataay bi ak ñi yéene woon a teew sax te mënuñoo teew. Ñi ngi nuyu ñëpp di leen siyaare, di am mbégte nag bu baax a baax a baax ci jataay bi, ndax jataay boo xam ne dañu ne 26 ñoo fa mokkal téereb Yàlla bi. Allahu akbar. Mbokk yi, loolu mbooloo mi waroon nañ koo dégg dëgg-dëgg. Dégg gi waxuma dégg ci nopp, waaye waroon nañoo xam solo si jataay bi am. Ndax mel na ne bu ñu xamoon solo si jataay bi am, kon day tey kuy ñëw fii circulation ca yoon wa nga koy tàmbalee. Suñu delloo ci l'islam.
Ay waay, déglu leen li muy wax am solo, déglu leen.
Bu ñu delloo ci l'islam, ba nga xamee ne alquran ñi ngi koy jàng te di ko dund, ku jàng nangami aaye sax da ngay taxaw jéem koo dund. Ba ca mag mokkalee suuratul baqarati, sigiree na ko, feete na ko, réyal na ko.
Mbàkke Balla, Mbàkke Balla, Mbàkke Balla. Feete na ko, réyal na ko. Mbokk yi, kon jataay bu mel nii moo yeyoo wuy ji, moo yeyoo teewe. Te loolu magum daara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko jëkk a wax. Moo wax ne majtamaa xawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nasalat alayhum sakina wa xasiyathum rahma wa xafathum almalaika wa zakarahum allahu fi man inda. Mbokk yi, jataay boo xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ca wuy jee suñ borom daf fay wàccee dal, wàccee fa yërmande, yebal malaaka yi ñu dem seede ko. Mooy ni bokk yii def, jël jataay bi di ko saxal. Bu dee nëgë ni yomb naa jàng, tey suñ ko dugalee ci YouTube jàpp nga ne ba dinay tukki jataay bi dootu fay. Suñ borom yebal malaaka yi ñu seede jataay ba saxal ko. Waaye la gën a rëy lépp nag, Yàlla mi nga xam ne kulli yawmin huwa fi shaan, waxtu wu ne mi ngi ci dara. Waaye loola muy nekk la muy rëy rëy la muy ñor ñor, dana toog ba mu yàgg mu ne tekk kuréelam ba ko wër di malawul axlaa, ñëpp ne tekk. Suñ borom sapp suuf si xool jataay barab ya ñuy defee jataay yu mel nii mu joxañ. Xoola sama jaam ñi nga xam ne xat-xat yi, itte yi, barab yu tàng yi, waaye dagg nañ seen yitte yépp dajee te dara taxu leen dajee lu dul téere bi. Mbokk yi, loolu lu koy may ab jaam war na koo bàyyi xel. Te yéen sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko wax ci jataay yii. Kon jataay yi luñ leen fonk doyut. Loolu tuyaaba la, yiw la ci suñ digganteeg suñ borom, waaye ci suñu organisation dundiin. Ku ne xam na ne ñii ñooy avenir bi ñu am yaakaar ci ñoom. Ëllëgi réew mi ñañ ca am yaakaar jàpp nañ ne ci ñii la ñuy bokk. Loolu nag aw xeet su ko xamee day fonk ñooña te baleen xel, di leen taxaw ànd ak ñoom te di leen gunge. Bis bu mel nii am ci daara, nga nekk ca daara ja, sa waajur ñëw, say kilifa ñëw, ñëw ak nañ war a ñëwee, day siggal gone ga. Waaye safaan ba it nag day sëggal gone ga, safaan ba day sëggal gone ga. Waaye ñi yittewoo alxuraan ñépp it jóg ñëw teewe si ko, loolu day tegtale ne xeet wii ñi ngi dund, ñi ngi dund seen diine, ña ngay jëm ci kanam. Moo tax Serigne Moustapha ak kilifa yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewee jataay yu mel nii. Ndax ku ñuy tudd di tudd Serigne Touba, loo fonk alquran doyut. Qur'aanu ahmada la abqi bihi badalan, kitaabu rabbi xadaa anisi, kitaabu ka diini wa munisi, kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu, karamati kawnul kitaabi fii yadi. Du jeex.
Macha Allah.
Léppi sëriñ bi alquran la. Kon taxawu alquran ak njabootuk alquran moom warugar la ci yéen. Alhamdulilah bi ngeen ko dee def. Loolu nag bu ñu ko waxee ci ñi ñuy tudd di tudd sëriñ bi ñëpp, waaye su dee yow nag danaa tudd sa waajur, ndax da koo séqoon ak daara, da koo séqoon ak daara. Suñ borom dafa dogaloon ñu def ko muy jëwriñi daara ji te mat ko sëkk, te mat ko sëkk. Mu xam ne mat na ko, daara yi xam ne mat na ko. Mu nekk ca loola ba mu sopp suñ borom mu woo ko ca moom, yàlla na wéy di dolli ci moom yërmande ci barkeb sëriñ beeg alquran. Yaakaar naa ne jéego yii, sa jéego yi dana bokk ci yi ko neex. Te it su boobaa njariñ la, ndax min abaril birri an yasil rajul ahla wuddi abihi. Te ku ne xam na ne ñii ñoom la yitte woon, ñoom la jiitaloon. Kon fa jasakumullahu xayran wa ataala baqaakum. Su loolu jàllee, jataay bi moom ku ne xam na ne mbégte rek moo ci am ni ma ko waxee.
Sëñ Omar junj na ko sànq ci soññe, mu tàmbalee ci sëriñ daara yi, ñu maase gën a bàyyi xel, yëg responsabilité bi ñu am ci ndaw ñi. Fi jamono toll ci xat ak jaxasoo, kuñ ci yëkkati ndaw teg ci sa loxo, sam xel waratuta dal, ndax jàng dafa jafe, yar gënati koo jafe. Jàng dafa jafe, yar gënati koo jafe. Te loolu la ñuy wut, am njàng akub yar, am njàng akub yar. Ñu war koo xëntewoo bu baax, te mel ne yar bi moom day bëgg a wàññiku. Loolu nag muy sëriñ daara muy wayjur ñépp ci war a bokk bàyyiwaat xel, ndax léeg-léeg it nag da nga gis koo xam ne sax bëgg naa yar, waaye ñam séqal duñ ko bàyyi ci mu yar. Loolu it jafe-jafe la. Te bokk yi, aw jàng ab yar lay wut, ak tarbiya wa taalim la ñuy wax. Kon jàng benn ponk la ci biir yar. Kon yar moomu nañ koy bàyyi xel bu baax, rawatina bu dee ci yoonu murit, nga xam ne li siiwoon ci mag ñi ñu ne ci sëriñ bi la bàyyi ko mooy yoon wi yar bi, yoon wi yar bi. Ku ko yóbbu bàyyi woo fi dara, ku ko fi bàyyi yóbbu woo dara. Kon loolu ñu gën cee bàyyiwaat xel, waaye bàyyiloo waat xel it ci wayjur yi ci seen digganteeg daara ji, ñu gën a taxaw, ñu gën a taxaw, gën cee gunge gone yi, gën koo yittewoo, gën koo bàyyi xel, te bañ a yàkkamti, te bañ a yàkkamti. Léeg-léeg nga dégg lu xew ci kuñ ne jaaroon na ci daara, ñëpp di jaaxle nu mu xewee ci moom. Soo xamee da ngay xam ne kooku ku daara noppiwut ci moom la. Léegi nag ñi jaar ci daara te daara du noppi ci ñoom daa bari. Bokk yi nañuy muñal gone yi. Gone dama agsi ci mokkal na, waaye am na ñoo xam ne bañ koy yóbbu lañ ko naan jàng yàggut boo wàccee. Gone gi ñëw ci kër gi buñ koy ñaax dañ ko naan boo wàccee. Moo tax ñaata gone yi wàcc rek daal di def leneen. Am na ñuy àgg ba ci boo mokkalee. Soo mokkalee bari na ñoo xam ne fa ñu leen joxe sahaada daanaka bu seeni waajur dem ña ngi koy yóbbante la nga waxoon. Gone goo gis waajur wa dem mu daw xataraay yi bëgg caa topp di ko ba sa ko wokk, da koy fàttali lam ko waxoon. Yàlla bu cëg bër topp nag. Gone yu bari yu jotoon seen sahaada moom buñ tàggoo wutit ñu ca bari duñ dellu si. Te loolu benn jéego rekk la. Njàngum xam-xam mi des na, yar bi des na. Gone gu tuuti ñu sonn ci moom ba def ci moom alquran, dal di koy won ni yóbbu ko ci meneen njàng wala yóbbu ko ci leneen. Te alquran alxaalul murtahil day foñ, dañ ci naq gone gi téye ko ci, mu jàng ko ba mokkal ko, di jàng alquran nekk ci ron fa mu ko doon jàngi, am programme nafar bu wér ba keroog muy dëkk ci moom. Buy dëkk ci moom fekk na la ko war a gunge ci xam-xam akub yar ànd na ca ak xel mu mat, su fa jógee fu mu demati man faa ne. Waaye tey li nekk ci jamono ci jaxasoo, ku jël sa gone yóbbu ko ci daara mu am tawféex yi mokkal téere bi, nga génnee ko fa daal di koy boyal te am xelam ñoragut, day fay faat. Ñu ci bari dañuy fay faat. Da ngay dajeeg ñoom fan yu gàtt nga gis ko defe ne du kii moo nekkoon ca daara ji ci comportement ba. Rubama nga gis mu yor watis gu ñaaw, léeg-léeg nga gis mu yor tubéy ji ruub gi ko. Foo ko fekk ne mu yeeg téléphone bi day fay faat, ndax dañ ko doon téléphone ca daara ja. Bokk yi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Alquran du ay caaxaan. Te xadis ba nee na am ko sàggane ko ba ñàkk ko mooy perte gi gën a rëy ci kaw suuf. Te ku ne xam na ne système bii am ñi ko amoon te di ko ñàkk bari na. Kon loolu nañ ci bokk dimbalante te bokk bàyyi ci xel, te bokk bàyyi ci xel, te xam ni waxtu wii ñu ciy toll lii la ñu man. Li may jeexale nag mooy ci cadre boobu la ba tey, Ñoo xam ne daanaka daara ji dañ fiy ubbee si xelum gone gi, waaye jàpp nañ ne jàng wa dëgg wala wa koy jariñ sax gannaaw daara ji la. Tey aka bari koy waxal lum lay wax jamono ji moo laaj jàng tubaab, te moom kat lijjanti na ba bokk ci ñi sut ci réew mi te déggul dara ciy tubaab, te defe ne bu doomam bu déggul tubaab du dem fenn. Subhanallah. Da ngay gis ku tiim lu rëy naan la liggéey moom fi mu toll jàng tubaab da cee mënta ñàkk. Waaw, moom mi ko sos liggéey ko déggul dara ciy tubaab, bu dee kuy bind facture rek, bu dee leneen, xanaa daa fàtte ne Yàlla mooy wërsëgale. Kon nañ gëm Yàlla miy wërsëgale te gëm ñaanal gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal barke bi ci teel a xëy. Gone yi bu ñu leen jàngalee, yar leen, def ci ñoom jom, ñu nangoo xëy, suñ borom dana leen defal barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nañu may dégloo bu baax, sunu kilifa mooy waxtaan di Baye Alaaji Njaay, chef de village. Bismillah.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang si, noo ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Ah, tàmbali ci kàddu yi rek, xam naa ne kàddu yu gàtt lay doon, waaye kàddu yëpp it dafay jëm ci Sëriñ Nassirou Ndiaye, muy cant goo xam ne léegi dañ ko koy cant, amel ko ko war ko koo génne. Kon noo ngi koy sant, ndax lépp loo bëggoon tamono kat ku la ko defal war nga sant, war nga ko sant. Te lii suñu bëgg-bëgg la woon su man ko te Yàlla dogalu ko. Kon léegi Nassirou mi ñu ko defal ñu ngi koy sant bu baax. Foo xam ne di feeñal suñu yéene, di yëkkati rek suñu kàddu bu baax ci kaw. Xam ne li tax ñu war a sant Yàlla mooy dafa am lu Sëriñ Tuubaa wax, ndax moo ne kat boo dalalee gone, boo ne koo neel baa, kon sempi nañ ci ab tigam ci sawara ak tigam ko koy jàngal ak ndeyam ak baayam.
Yokkal ko micro bi te mu gën a xumb.
Kon loolu sant
wax kat am na solo te kilifa la.
Kon loolu sant Yàlla la. La ca dolliku nag muy mu mokkal alxuraan, mu rek dolliku.
Am bi Baye Alaaji, sa wax dafa am solo.
Waaw, dama wax ne Nassirou Ndiaye ñu ngi koy sant, ndax dafa am lu ma bëggoon te Yàlla joxuma ko, mu Yàlla may ma doom ma jox ko Nassirou Ndiaye, Yàlla awale ko ci moom. Kon maa ngi koy cant, cant goo xam ne maa ngi koy biral ñëpp, goo xam ne am na fu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ginnaaw loolu dafa am leneen lu Sëriñ Tuubaa waxoon, moo ne woon boo ne gone baa, mu ne baa, mu ne dañ nañ sab tige ca sawara, ab tige ca sawara, ab sab tige ak ki koy jàngal ak ndeyam ak baayam. Kon loolu am solo la. Kon bu mokkalee alxuraan, kon loolu am nañ ca yaakaar. Kon noo ngi sant bu baax. Ah, di daaj di soññ nag ñëpp koo xam ne léegi da nga am doom, ndax yaakaar naa kuy jaamu Yàlla ku ne ragal ëllëg a tax ngay jaamu Yàlla. Te kon loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Kon loolu doy na kenn ku am doom nga pasteefu, maanaam foog ko yóbbu ko fañ ko war a xamale mu xam. Loolu farata la ci bépp jullit, ndax képp kuy jaamu Yàlla kat ragal ëllëg a tax. Te yaakaar naa lii kat ku ko man léegi maanaam man ngaa am yaakaar ëllëg. Kon yaakaar jooju Yàlla bu ñu fas. Ginnaaw loolu maa ngi sant sëñ Adama Ba mi nga xam ne léegi moom lañ joxoon Xalil Ndiaye, Abdourahima Xalil Ndiaye, moom mu def ca pasteefam léegi ba mu man lépp ba Yàlla dogal li. Kon sëñ Adama Ba maa ngi koy jàng sëñ Omar Dieng. Ah, sëñ Omar Dieng la. Ah, kon sëñ Omar Dieng la, maa ngi jégalu ci loolu. Kon sëñ Omar Dieng la, man maa juum. Ah, sëñ Adama dañuy boole lu ñuy jox moom rek. Waaw, moo tax ma yaakaar ne moom la. Kon maa ngi jégalu ci loolu. Kon sëñ Omar Dieng, kon ñoo ngi koy sant, cant goo xam ne moom it am na fu muy tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ah, di sant waa daara ji ñëpp it nag, ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñëpp maa ngi leen di sant. Di santaale it maanaam ñëpp ñi nga xam ne am nañu doom te Yàlla dogal joxuñu leen kàddu, kon maa waxal leen seen kàddu, xam ne yéen ñëpp leen ngi sant waa daara ji, di sant Nassirou Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te defal ko salaam, te may ko fan wu gudd waa ànd ak wér, te defal nu ko nun ñu fi nekk ñëpp, defal ko bépp jullit barke Sëñ Tuubaa. Ah, xam naa kàddu yi du mën a gudd, ndax sama mbir ki dafa sama xol dafa fees dell, ma mbég moo xam ne léegi mënu ma koo wax, mënu ma koo sulli fii. Ah, li ma ciy mujj rek mooy léegi ñi nga xam ne saa su ne léegi ñu ngi ci wetti beeg yeneen yi nga xam ne mooy li nga xam ne njumtukaay yi nga xam ne dañuy ki nga xam ne saa su ne ñu ngi ci nekk di nawet piile, te Yàlla dogal tey ñu nekk fii ba taluñu ko, nañ sant Yàlla, ndax jataay tey bii moo gën lañ waroon lañ daan nekk.
Ndax lii aw yu rek lañ ci jubal. Kon nañ fas yéene lépp loo xam ne léegi ak jullit fekkee sëgg mu nekk sab appareil bu ko di xool, ndax dañ la koy tere. Te lépp ci sama classe gépp li ñu xool ci appareil yi dara baaxu ci, li ñu ci déglu dara baaxu ci. Kon nañ moytu loolu. Di ñaan képp koo xam ne nii Yàlla andi na la fii tey, nga sant bu baax, sant Yàlla bu baax, ndax yaakaar naa lii yombut. Kon suñ la boolee ci lu mel nii war nga sant Yàlla bu baax te xam ne lii rek la ñuy wut, lii la ñuy wut tey, lii la ñuy wut ëllëg. Man nag damaa baaxoo wut wax, ndax yaakaar naa li nga xam ne léegi def naa ko ci daara te Yàlla dogalu ko, sama doom bi mu juddoo fi mu mokkale lépp ci loolu la ko am. Kon sant Yàlla la, ndax yaakaar naa lu tàmbalee 63 ba 76 lépp manqué nekk daara ci taxut ma mokkal alxuraan. Kon léegi maa ngi sant Yàlla bu baax, kon sant naa Yàlla bu baax ci lii. Di sant nag képp toog. Sëñ Amar, maa ngi sama kàddu foofu, ndax am naa mbégte lool moo xam ne sama xol fees na dal. Li ma bëgg a wax lépp mën ma ko wax, wax dëgg Yàlla. Kon maa ngi sant ñëpp, di sant Nassirou Ndiaye, di ñaan Yàlla defal nu ko, defal ko bépp jullit, di sant waa daara ji ñëpp it ñi nga xam ne léegi ñu ngi koy jàppale ci daara ji. Ndax ànd rek moo baax, maa kenn mënut dara, kon mbooloo mooy doole. Kon itam ñu ngi leen di soññ yéen ñëpp itam ngeen jàpp ci kenn ku ne la nga jàppoon def ci la nga mën ak la nga mënut, ndax moo lay may jàmm tey, moo lay may jàmm ëllëg. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëfati Cheikh Ahmadul Khadim, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. Sëriñ Muntaka yal na fi yàgg lool te wér. Sëñ Modou Mbenda yal na si borom yàggal ko fi lool te mu wér. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di ndokkeel ñëpp, di ziare ñëpp. Mu mel ni nag xam naa kàddu yi comme ni ko sëñ Omar waxee rek dañ koy tënk, ndax macha Allah ñoom ñi nga xam ne ñoo toog ci taabal ji, wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na. Liggéey bi ñu ngi koy rafet lu baax a baax. Yéen nii nga xam ne yéen ay commission yor wàllu dugal xale yi, tawarkaala liggéey bi ni ngeen ko doxalee rafet na. Kon ñu ngi leen di sant baax sëñ Omar ak ñi mu àndat. Kàddu yi nag xam naa rek dañ ko bëggoon a jëmale ci ñetti pàcc. Benn bi mu nekkoon présentation institut bi, maanaam institut bi daaraam ak école bi ak école am. Beneen bi ñu bëggoon koo jëmale ci réalisation, maanaam liggéey bi nga xam ne daara ji jot na ko liggéey te muy liggéey bu am solo. Am loo xamante ni lii rek am na lu ci feeñ tey jii, mu desit yu bëree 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 bëri ñu boon koo feeñal. Beneen pàcc bi it mu jëmoon ci fi nga xamante ni bëgg nañ faa yóbbu institut bi, te mooy maanaam les perspectives. Waaye xam naa rek comme temps bi dafa xat, waxtu yi xaw naa dem te jotaay bi yàgg na, te comme ni ko sëñ Amar waxee 3 minutes rek la ñu may, dañ koy tënk rek ndax daara ji présenté na boppam. Yaakaar naa ku dugg ci biir rek gis cadre bi ni mel, gis logement xale yi, gis gànnuwaay yi, gis it sécurité bi nga xam ne sëñ Amar mu ngi ko doon wax sànq, dina la leer ne fii vraiment cadre bi c'est un cadre idéal pour xale jànge fii. Bu ñu waxee ci wàllu réalisation, maanaam liggéey bi nga xam ne daara ji def na ko, yaakaar naa ne xale yi nga xam ne sànq noo doon tari, yaakaar naa seen tari bu sell bi ak seen tari bu rafet bi wane na yee wax dëgg Yàlla daara ji liggéeyam kawe na njort. Waaye ci daara ji am na xale yoo xam ne fi leen jaar jàng fi alxuraan ba mokkal, biñ mokkalee jàng fi école ba am seen diplôme, biñ amee seen diplôme dem jàngi, dem CM, jóge fa dem lycée, ba am na ci ñoo xam ne tey jii ñu ngi université, am ñoo xam ne sax ci daara ji lañ jaar ba léegi ñu ngi commencé liggéey. Kon daara ji liggéeyam macha Allah am na solo. Tey jii liñ feeñal asaka la rek ci li nga xamante ni daara ji wax dëgg Yàlla def na ko. Xanaa rek di soñ bu baax waajur yi, gannaaw bi ñu leen sante ci seen taxawaay, Ndax ku yëkkati sa doom jox la ko rek mënatoo koo fay. Kon waajur yi ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen xamal ne daara ji ubbil na buntoom ñëpp. Ndax ku nekk xam na ne jamono fi mu toll nii yàqu-yàqu yi bëri na, rawat na ci waaru ndaw ñi. Ndax ku nekk xam na ne fi mu toll nii heure boo xëyee yaa ngi dégg rek ne violence, maanaam yaa ngi dégg kii jam nañ ko paaka wala kii gor nañ ko jaasi, maanaam violence bi jéggi na dayoo. Te li nga xam ne moo ko mën a saafarale rek mooy li nga xam ne moom la daara ji def, mooy jàngal xale yi bañ watu alxuraan. Buñ mokk watu alxuraan ba pare ñu ñëw ci école bi, ndax école bi mooy prolongement daara ji. Ca bu njëkk ba amu doon école, waaye dañ gis ne xale yi buñ mokkaloon alxuraan ba pare seen waajur dañ leen dugal école, te bu leen dugalee école seen njàng mi yàqu, seen bu yar yàqu. Ci biir loolu la kilifa gi xalaat ne war nañoo créer école ci biir daara ji. École boobu nag it ci seen tur lay waxee. Yàlla def na am na ay jàngalekat yu am passif yu fi nekk yoo xamante ni macha allah seenub liggéey rafet na. Ni daara ji amee yitte ak pas-pas, école bi it noonu lay amee yitte amee pas-pas noonu. Macha allah xale yi nga xam ne at yi passé ñoo doon def examen, ñoom ñëpp ñoo jàll. Maanaam examen officiel yi nga xam ne moom lay participer chaque année, xale yi 100% lañ ciy def. Loolu nag it day wane rek ne ba tey liggéeyu daara ji am na solo, waaye école bi it macha allah ñu ngi def liggéey bu ama am solo. Kon bu ko defee kaddu yi rek kaddu yi cant la, di ko tàmbalee ci kilifa gi mooy Baye Talla, ñu koy naan lu baax fan gudd gu ànd ak wér. Sëñ Nasru mi it nga xam ne mooy ab taawam, mu boole ñu ak moom muy ab jàngalekat kaamil. Bu ma nee kaamil nag dama leen bëgg wax rek ne yar bi macha allah mot na sëkk, ndax ab jàngalekat la war a jiit ci moom mooy yaru, te macha allah yar bi mot na sëkk. Ku amit yërmande la, am na yërmande ci ñëpp ñi nga xam ne bokk na ak ñoom di liggéey. Kon sëñ Nazir ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëm mooreem jàngalekat yi, sëriñ daara yi macha allah seen ab liggéey rafet na. Yem leen rek ci jàngale, waaye da ngeen a yem, da ngeen a boole jàpp ci daara ji. Lépp lu ngeen xalaat ne buñ ko defee daara ji jëm kanam, yéen sëriñ daara yi ñu ngi koy def. Kon sëriñ daara yi ñu ngi leen sant bu baax. École bi gàcce ngalaama, yéen a ngi def résultat yu mucc ayib macha allah. Gox bi école bi nga xam ne moo juddoo ci daara ji ràññee nañ ko. Lañu ko may it mooy li sëñ Amar waxoon rek, ñiy jàngale tubaab bokk na ci liñ gën a bëgg mooy xale bu mokkal alxuraan wala xale bu jàng alxuraan. Ndax xale bu xasee maanaam motu alxuraan rek daanaka amatu fi ko mën a yemale. Gis nga programme bi nga xam ne gouvernement bi moom lay def ci 6 at, boo ñëwee fii ci école bi 3 at lañ koy def. CICP benn, CICP benn at, C1 C2 benn at, CM1 CM2 benn at, te ñoo fi dàq ay résultats.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, soppey alxuraan yi, ci di ko jàng, di ko jàngale ak di ko jàngulu, di ci dimbalante, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di ndokkeel sunu bopp ci ndaje bi nga xam ne woote la boo xam ne si ne day dugg ci alxuraan fu sunu borom waxee ne yaa ayyuha alladina amanu, yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli ida daakum lima yuxyikum. Kon da ngeen a wuy si woote sunu borom, woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen aaya bi mooy qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. Waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngëneelul sunu borom ci ngëneelul yàlla ak ci yërmandeem, loolu dee leen ko béggee. Borom xam-xam yi nag dañoo firee bi fadlillahi mooy l'islam, wa bi rahmatihi mooy alxuraan, mooy téere bi. Kon da ngeen a wuy si woote suñu borom, da ngeen a bëggee itam bisub alxuraan. Te xam ngeen ne alxuraan moom moo yeyoo tantal, moo yeyoo taali làmp, moo yeyoo takk rajo. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci teewaay bi, di sant Cant gi nag ñu koy tali suñu borom rek, suñu borom mi nga xam ne moo ñu defal tawféex ba ñu nekk ay jullit, nekk ci lislaam, di yëngu ci téereem bi. Loolu ay ngëneel la. Bu ma ne yëngu ci téere bi rek, ñëpp a ngi ci biir. Kii jàngale ngi ci biir, ñi wuy si, ñi jàngalu ñu ngi ci biir, ñi jàng seen bopp ñu ngi ci biir. Kon ñun ñëpp rek dañuy sant suñu borom ngir tawféex boobu ñu defal. Waaw, di sant itam sëñ Tuubaa mi nga xam ne itam ba muy sanc dëkk bi nga xam ne ab àll la boo xam ne dara newu fi, xam ne ay garab ak ay ñax rek ak i mala moo fi nekk, dara taxul mu sanc ko lu dul rek jàngale ak yar. Te Yàlla dogal nag bi nga xam ne si ne suñu borom xéewal jox na ko dëkk bi, gis na ko ba jënd ko, Yàlla dogal nag ab ay nattu ñëw, tubaab bi ñëw jëlee ko fi, xañ ko jàngale ci dëkkam bi, yóbbu ko ci àll bi, exil ko 8 at yu manqué ba yu manqué. Bi mu ñibbisee tim ñu téye ko, nga xam ne ba lim dund lépp rek dañ ko xañ dëkkam bi. Bu ñu Yàlla defalee tawfeex na ñun bañ nekk ci dëkkam bi di ko fi yëngul ci li mu gën a bëgg muy alxa jàng ak jàngale, lool ci tawfeexi sëriñ bi ci lañ ko jëlee. Kon ñi ngi sant sëñ bu baax a baax. Cantuk sëñ bi nag bu ñu ko waxee rek mooy sant sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa bi nga xam ne nañ ànd ak ñun liggéey bi, andi seen addee yu baree bari. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax bokk yooyu, waaw, di sant itam dëkk yooyu yëpp. Kon daal dafa ne mel ne kaddu yi cant la woon rek, kaddu yi cant. Di sant itam équipe bi nga xam ne ñoo yoon tari bi itam, waaw, ñi nga xam ne ñoo yoon tari bi, sëñ Ablaye, sëñ Jili Mbay ak sëñ Massa Mañas Ndiaye mi dem léegi, ak sëñ Abdou Khadir Lo, ñoom itam seen taxawaay rafet na. Te naka jekk noonu lañ ko ànd fu mbir mel ni xewe ci dëkk bi rek ci daara, seen taxawaay noonu lay demee. Kon ñi ngeen sant bu baax a baax ñoom itam, di leen ñaanal Yàlla seen liñ mébét ci liggéey bi Yàlla may leen ko. Waaw, ñi ngi sant itam suñu bokk yi nga xam ne si itam ñoo jógee ba Sagata, wax dëgg Yàlla ñoom itam ngir bis alxuraan bi, ñoom itam ñu ngi sant bu baax a baax. Kon daal ak cant la ñu bàyyiwuñ kenn, parents d'élèves yi, élèves yi, dëkkandoo yi, am di jàmm yëpp ñu ngeen sant. Jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla may ñu yàgg ko fekkee. Jazakumullahu xayra.
Léegi ngir ngeen may ñu tuuti rek, Serigne Nassirou def ñaan.
Noo ngi ndokkeel bu baax sëñ Nasir ci liggéey bu sell bi nga xam ne àgg nañ ci 26, 26 min alxufaadi najjaahumul baaqi min alxilaazi alayha malaikatun xilaadun shidaad. Yal na Yàlla musal leen ca loola ak ca ñooña. Sunu waxtaan du gudd ndax li nu am ci ay simili bariwul. Dañ koy jëme rek ci njariñul jàngal sa doom alquran. Mbokk yi, nit ñi day baaxoo nañ di jàngulu. Ku ne xam na ne àddina ñi fi nekk Yàlla jox leen ak njaboot, ñu bari ci ñoom ñi ngi jàngaloo seenu njaboot. Waaye ñi tànn alquran, tànn daara, donte daara am na num bindoo, ñooña bariwuñ. Waaye sunu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam ak mën a jàngaleem wane na ne ñooñee tànn alquran di ca dugal seeni doom, seen doom yooyee duñu des ginnaaw mukk ci àddina. Yaakaar naa réewum Sénégal boo doon génne ñi nga xam ne ñoo fi yor ay milliards te nga xam dañ koo liggéey ñàkk ko ci anam goo xam ne gu sell la, boo moytuwul ca daara ya la ñuy bàyyi ko. Ñeneen ñi nga xam ne naam duñu wax mukk ne lañ doon jàng baaxul ndax aw làkk la, te làkk yépp sunu borom Yàlla nee na ci say kiimtaan la bokk. Waaye ña doon jàng weneen làkk woo xam ne dañ koo jaare ci am ca ñoom lu jëm ci àddina ak doxal àddina, ñooña bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoo doon jàng la bàyyi ko fa sunu borom Yàlla mi bind àddina te sàkk àddina. Man damay wax ne ak gone bu la ko Yàlla sa borom dénkee wala njaboot, bokk na ci li dal xel mooy lay njëkk a dugg ci seeni nopp na doon wax Yàlla. Borom risaala nee na wa awla ma uniya bihi naasixuuna wa raxiba fi ajrihi raaxibuuna isaalul xayri ila qulubi awlaadil muminin li yarsaxa fiha. Nee na li gën a ëpp yaakaar ñi sonn di ca sonn Mooy fexe ba àggale aw yiw ci xol yi ñi nga xam ne doomi ay jullit lañ. Loola nag la Nasir mii di def, loola itam la ñeneen ak ñeneen di def. Ñu indi la gone goo xam ne baay bi ko wàcce ci taxi bi ak nday jim àndal, ndegam nday ja ànd na ca wala mag ja, xam nañ xel ne maanaa dara newul ci moom, du alif du baa du siin. Ñu bàyyee la ko doy loola ci muy fanaan ak yow, nga di ko yee ay njël, muy jàng ay marax, di jàng ay bëccëg, tàmbalee baa siin miim, baa siin miim, fa ngay tàmbalee. Ngay dem ba yàgg mu di ko boole, nga di ko maas, mu naan bi as mi. Ñuy dox ba yàgg mu mën a jàng wenn bind wala ñaari bind ba ñett. Ñu dem ba yàgg muy jàng ab sumun, ñu dem ba yàgg muy jàng ab robo, ñu dem ba yàgg mu far mokkalub isib, ñu dem ba yàgg ñu ne tey jii lay tari alxuraan, mu tàmbalee fatiha ba minal jinnati wan naasi. Léeg-léeg benn gag lay am, léeg-léeg ñaar, léeg-léeg sax du far gag benn yoon. Wallahi lu gën a rëy loolu amul ci kaw suuf si, Yàlla xam na ko. Dama ne gone goo xam ne biñ la koy indil lii fanaanul ci bopp bi, ni ko wolof di waxee, baayam mi ko fi indi xam na ne ak lii fanaanul ci bopp bi, ñu bàyyee la ko yow sa jëm bopp, nga di ko jàngal, mu tàmbalee baa siin miim, ñu dem ba yàgg muy boole naan bi as mi, ñu dem ba yàgg muy jàng benn laaya mbaa ñaari laaya, ñu dem ba yàgg muy tari ba mën a tari ab kaamil lépp lépp lépp, wenn xaraf desu ca. Loolu kaw suuf si lu fi nekk gënu ko, daara gënut lu nekk ci kaw suuf si lu mel noonu. Sëriñ Tuubaa daana wax ne ku ñu nattu ba xam ne buñ ko jàngalee mu man alxuraan, su ko mosaana wax day jël loxoom door ci suuf daan ne sàggan ba mokkulul alxuraan lu nekk ci kaw dënn bi jëru ko. Képp ku ñu nattu ba xam ne buñ ko mokk jàngalee mu mokkal alxuraan, sàggan ba mokkulul alxuraan, jël loxo ba door ci suuf si daan ne kaw dënn bi lu fi nekk jëru ko. Kon 26 xale, ñun ñi nga xam ne ay woroomi daara lañ de, xam nañ ne wax dëgg Yàlla boobu ab liggéey bu rëy rëy la. Day mel ne ab añ rek buñ ko tegee, xamal ne bu dee da ngaa sant Jóob ñu tegal la ab añu ceebu jën, xamal ne maanaam coono yu méttee méttee métti moo jiitu añ bi. Am na ku dem marché, am na ko doon waxaale, am na ku ñëw ci waañ wi koo xam ne ba muy taal lam daj ca maanaam mu tàkk rek ak la ko dugg ci saxaar lépp lépp lépp. Loola bu dee am ngam xel, boo gisee ceeb bi rek da nga sa xel ci loolu lay nekk. Moo tax Yàlla na nu Yàlla sama borom fayal sëriñ daara yi. Ñoom de ñu ngi liggéey ci kaw suuf liggéey bu rëy rëy, te investir yëpp investir ci doomu aadama moo ci ëpp solo. Mbokk yi, kër yi nga xam ne dañ koo dëkkee day gent. Man duma wax sax ne kër yi day gent, waaye addina mi ko ëmb day gent, addina ci boppam day gent. Inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaa'iluna ma alayha sa'idan juruza. Addina léppay gent, sunu kër yi day gent, sunu yére yi nga xam ne dañ koo sol mu rafet lool day rab, lin lekk day rees, ñu génne ko, moo xam la ñu naan la moom tam day def na muy def, mu génn fa mu war a génn. Lenn doo ngay des mooy lu mel ni lii doo ngay doon jàng. Almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya, Yàlla waxut wa saalihatul baaqiyaat de, sifatul baqaa bi la jiital, wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun amala. Te loola mooy dong yi bu ñuy faatu li ñuy yóbbaale ci seen bàmmeel. Néew yëpp, néew bi ci ëpp yaakaar mooy néew boo xam ne ba mu ne yulub bàmmeel alxuraan la fa yóbbaale. Maa ngi koy baamuwaat. Néew yëpp, néew bi ci ëpp yaakaar mooy néew boo xam ne ba mu ne yulub ca pax ma ak la muy lëndëm lëndëm ak la muy xat-xat alxuraan la fa yóbbaale. Ndaw leer. Hunaalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi zirwatil izzi yutala. Foofu day leer nañ, mu fàtte coono ya nga xam ne nekkoon na ci biir àddina lépp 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 lépp. Kon mbokki jullit yi, maa ngi soññu yaay koo ci xam ne sa doom daa nekk ca kër ga di lambar lambari, yóbbu ko ca daara ja mu dem jàngi alxuraanul karim. Ndax day xel dal na lool sa baay nekk ci biir suuf ngay jàng alxuraan yool ba di ko fa fekk. Waaye xel dalut moos nga bàyyi fi doom joo xam ne lam yor di ko jàng lépp ba keroog muy jeexal ab tiyaaba di ju bàyyi ko, tiyaaba di ju bàyyi ko. Amut kenn koo xam ne bëgg na boo faatoo ñu tiim la la nga daan jàng te du alxuraan ñu la koy jàngal, man di la ko jullee déedéet. Ma waaye xel dal na nga dugg biir bàmmeel bàyyi sa kër lu man 4 ba 5 ñoo xam ne say doom lañ, ñoom seen jëm bopp buñ jàngee alxuraan ba àggal li waayu ca njàng ma ne sunu baay Yàlla Yàlla nag nu ko yërëmal, Loolu xel dal na ca lool. Kon de maa ngi soññ ci buntu boobu. Juróomi tomb yoo xam ne ci lay jeexale. Sëñ Tuubaa da ko daan wax naan doomu aadama day ndegam du ñeent sax, da daan wax ne ñi ko séq a ngi nii: boppam muy jëmmam, waaye ay bokkam muy ñaar, waaye alalam muy ñett, waaye ay jëfam. Lii tënk na lu bëree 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 bëri. Mu ne sa jëmm ji boo demee ba nga xam ne ñam lum neex neex neex, lug naan neex neex neex, mënatoo koo lekk, naan nga mënatoo koo naan, ñàkk nga sa jëmm. Te ku ne xam ne doomu aadama léeg-léeg mu àgg foofu, léeg-léeg mu àgg foo xam ne lu ñam neex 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 neex, lug naan neex neex neex, xanaa ci ñeneen la neex waaye neexul ci moom. Kooka ñàkk na jëmmam. Soo xamee ne nee na bokkam yaa fa sës, jamono jooja bokkam yaa fa sës, ñooy yëkkati, ñooy tëral, ñooy yóbbu hôpital, ñoo koy sang, ñooy def lépp. Moom ñàkk na jëmmam ci boppam, moom ci xam na ne ñàkk na jëmmam, ndax jëmmam ji lim ci mënoon a bànneexoo lépp ñàkk na ko. Ay bokkam ñoo cay las-lasi. Bokkam yooyee bu demee ba ruuga dos, ba ruuga dog, ba ruuga dog, ba ñu doggali ko, ba indi ñu sang, ba indi ñu sang, bañ jullee ba suul, ñàkk na bokkam ya, alalam jaa fa sës. Alalam joojee muy këram gaag otoom yaag ak mbooleem yi nga xam ne ay alalam la, saa yoo xamee ne séddoo nañ ko, mooy miraas nañ ko ba àggal, ba nga xam ne korombati oto bi naan kii de oto diw la woon ngay wax léegi, waaye nekkatul oto diw, léegi doom jee ko doon wala mag jee ko doon, ñàkk na alalam, ay jëfam moo fa def. Sëñ Tuubaa bu mosaan wax loolu danaan ay jëfam day bu lépp dee lu baax, keroog lay tàmbalee gis lu baax ba yowmal xiyaam, ba keroog Yàlla lem dënd bi. Bu jëfam je lépp dee lu baax ba keroog yowmal xiyaam di taxaw, tàmbali naa bànneexu léegi, tàmbali naa foofu la noos tàmbalee nag. Bu ñuy wax noos foofu la tàmbalee, ndax noos noor gu du dàkk lay doon. Waaye nee na bu jëfam je lépp dee safaan, foofee nag lay tàmbalee di gisu naqar ba yowmal xiyaam di taxaw. Ku bëgg nag fexe ba booy dugg biir bàmmeel yu baale fa jëf joo xam du dagg mukk, fexeel ba say doom nga yóbbu leen ci daara yi. Man de su ma amee genn kàddu gu ma des ci àddina mooy nu ma fexe ba nit ñi dem ci alxuraan. Aw ma genn kàddu, su ma desoo woon genn kàddu goo xam ne moo ma des ci àddina, maanaam nit ñi nañ jàngi alxuraan dong lay doon, amut leneen. Ndax njariñul àddina ak loolu àllaaxira da cee nekk. Sëñ Tuubaa nee na kitaabu dhil jalaali wal ikraami fiihi jamii usuli wal marami. Nee na téere bi Yàlla mu màgg mi, téere bi Yàlla mu bari taraanga, lépp lu nit soxla mi ngi ci biir, lépp lu nit bëgg a soxla ci boroomam mi ngi ci biir téere boobu. Téere bi dafa doy sëkk. Inna fi hada la balaagan li qawmin abidina. Sëñ Tuubaa nee na koo xam ne mokkal na ko, koo xam ne mi ngi koy jàng, xawaa maa xat kafa, xawaa maa xat kafa, maanaam lu doy sëkk la ne la ŋoor moom. Waa ji moom alxuraan gi yor alxuraan ŋoor na la nga xam ne doy na sëkk sëkk sëkk, soxlaatul leneen. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahma wa dhikra li qawmi yuminun. Moo tax ñi xam alxuraan, moo tax ñi man alxuraan, seen dund gépp ci alxuraan lañ koy jeexal. Yàlla nu Yàlla dimbalee suñ dund gépp ñu jeexal ko ci alxuraan. Yàlla nu Yàlla dimbalee nuy taxawu alxuraan. Yàlla nu Yàlla dimbalee nu bokk ci ñuy taxawu alxuraan. Ku ko ci mokkul itam war koo mën a taxaw nag, wax dëgg Yàlla. Daara yaa ngi ni doy nañ waar loolu, wax dëgg Yàlla. Am na ci nawet bi, man ngeen baal ma de, nawet bi wallahi seen daara yu bëree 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 bëri, seen dongo yi nga xam ne ñoo ñot ñetti woon bu bind kaamil ci nawet bi lañ koy ñàkk. Man de mas na maa dal saa yu dongo bind kaamil ba nawet ba mu ñëwee lañ ñàkk kaamil defar benn yoon. Daara yu bëree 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 bëri bu tawee ba àggal ndeysaan duñ mën a duggati ca mbaar yeeg. Te mën na am nit ñoo xam ne ñu ngi leen tiim yor ay étage, ndax lii du seetaan alxuraan. Sëñ Modou Racine nee na nit melut na mu wax, la mu jëf la mel. Man mënumaa dëkk ak alxuraan, yor saa oto bu baax, yor saa kër gu baax, waa ji am mbaar mu baax sax amu ko, man naan damaa bëgg alxuraan. Du dëgg, man maa ko wax, du dëgg de. Su doon dëgg yow sa jëm bopp nga taxawu ko, am mbaara yomba taxawal. Am da ngeen di wut compte fa Yàlla, da ngeen di ubbi compte. Dégg naa léegi mbokk mu koy wax, barki démb daa am soxna suba woo fekk ma nga hôpital Abbas Ndaw laa ca Dakar, ne ma damaa war a dagg saab tànk, noonu na ma ko waxee, damaa war a dagg saab tànk te damaa waxaale waxaale bañ ne ma 40,000 lañ koy daggee, ma bëgg ku ma ci jàppale nga waxal ma kon jullit ñi. Fekk boobu maa ngi woon ci aw xewu suñ Moustapha Rasil sama mag la, ma ne bëri daa di dem ci ab ruq boo xam ne damay bëgg li muy wax ma di ko dégg. Ma fekk fa aw kayitu alxuraan woo xam ne xam nga kañ lañ ko fa roof, ma ne ko roseet fekk ca wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah.
Wallahi loolu rek a nekk ci kayit wa, wallahi loolu rek ci nekk. Ku bëgg wut compte da ngay ubbi compte fa Yàlla. Nit ñi am compte ci banque yi, kenn ku ne xam ne da ngay dugg ci banque bi ñu génneel la nga def sa poche, ndax yaa ko fa def. Wa wajadu ma amilu lan xaadira, compte yaa ngi noonu. Yàlla ñu Yàlla defal ay compte yu am solo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataayub alquran bi, di jiital ci ndokkeel bi Sëriñ Nasiru Njaay mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, teg ko ci loxoom mu jàllale ko ci mboolem équipe bi nga xam ne ñoo jàppalante ak moom bépp, ba ci jëwriñu daara ju mag ji muy Sëriñ Taala Njaay. Ñoo leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel ci jataay bi, di ndokkeel sunu mbokki donga yi nga xam ne ñoom la Yàlla defal tawfiq yi mokkal téere bi Yàlla bi, nga xam ne amul teraanga ju toll ni moom, waxuma lu ju ko ëpp, waaye amul teraanga ju toll ni moom. Léeg-léeg nga dégg ku naan dama bëgg sama doom tekki wala mu am teraanga, waaye doom ju tekki dëgg mooy ju mokkal téere bi Yàlla bi. Doom ju am teraanga dëgg mooy ji mokkal téere bi Yàlla bi. Bu loolu jàllee, leneen luy wutaat lu mu mën a doon rek ci gannaaw loolu la nekk, waaye loolu moom amut lu mel ni moom, amut lu mel ni moom. Jëleel naa mokkal, waaye am doom ju wàcc alxuraan, mu leer na le xarafi alxuraan yépp sa doom ji bëtam yi xool na ko, xarafi alxuraan yépp sa doom yi làmmiñam yi wax na ko, aw làmmiñ waxul lu gën alxuraan, ay gët xoolul lu gën alxuraan. Kon bu amee doom ju am tawféexi wàcc alxuraan rek mënutoo am lu nu mel, waxuma la nag mokkal téere bi Yàlla bi. Kon ñoo leen ci ndokkeel bu baax a baax. Xam naa kàddu gi du gudd. Ki nga xam ne moom la ñuy war a waxtaane dara ci moom, maa ngi koy wax Sëriñ Moustapha léegi, bu ñu doon waxtaan fii ba suba di laaj ci baas bi ñi jaxasoo woon ak moom, ñi ko xam, ku ne ci moom mën na cee wax lu yàgg ca lu tax mu jeex. Koo xam ne nag loo ci wax lu mu yàgg-yàgg du jeex, loo ca am rek da nga koy doyloo. Waaye ci njëlbeenu waxtaan wi ñoo ngi jot li nuyooyu Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo ko fi teewal, moom Sëriñ Mamor, di ñaan Yàlla moom it yàggal ko fi, wéral ko moo ki rakkam ak njaboot gi ñëpp, àggale leen mébéti wayjur ya ba ñu àggale seen mébéti bopp, mébét seen mébéti bopp ci àggale ko ci am nañ ci yaakaar lool. Sëriñ Moustapha, Sëriñ Nasiru mi ngi wax ne daara ji moom maanaam lii boolewu ko ak daara ji, mook daara ji démb la woon. Bi daara ji sosu, Sëriñ Talla Ndiaye di ko sos ci 89, moom mii Sëriñ Mamor da koo jël jébbal ko daara ji. Sëriñ Fallu Sekk mii toog di ab sëriñ daaram boobu, Sëriñ Fallu mii moo yor daara ji, ñu koy nuyu di ko sargal bu baax a baax, ndax moom it ab fondement bu barkeel moo waral lii lépp am. Ci loxol Sëriñ Fallu Sekk mii ci la jànge ba bind ci loxoom ñetti kaamil ci daara ji. Kon moom Sëriñ Moustapha mii ci ñi sos daara ji la bokk, kon du gan ci daara ji. Ko xamul ñu xam loolu bu baax, ñu xam ne bokk yii nekk ci daara ji seen magum daara mu ñëw fekk si leen, am mbégte lool ci bokk ak yéen li nga xam ne moom la bokk ak yéen mu téere bi Yàlla bi. Bi mu ci jógee jàng xam-xam ci sëñ Mamor, jógee fa demaat Azhar di fa jàng, dellusiwaat di jàngaat xam-xam ci sëñ Fallou Seck. Nga ne maanaam kon ak jokkoom ak daara ji démb la woon. Kon neen loolu mi ngi koy feddali ñi nga xamoon mu fàttali leen ko, ñi ko xamul woon mu xamal leen ko ba ñu xam ne kon nekkut ku ñu invité ci daara gi rek, waaye moom dafa bokk ci daara ji, bokk ci bànqaas ci daara ji, bokk ci ñi nga xam ne ñoo sos daara ji, ñu xam ko bu baax a baax. Kon nag mi ngi am mbégte mu rëy ci cër bi ñu cëral sëriñ Mamor ci lii, waaye nag cëru boppam bi nga xam ne bi ko sëriñ Mamor boole doon, Yàlla def ci tawféex, def ci barke ba lii am ci. Nee na mi ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di feddali loola bu baax seen diggante ak ñoom. Sëriñ Mamor nag xam naa wax ci moom yomb na yombul, yomb na ndax lu wax ji gudd gudd du wees ak a baax, lu wees wax ji gudd gudd du wees ak a baax. Ca seede lay doon yoo xam ne man mi koy wax ni ma koy mën a waate, ñi koy dégg ca xam ko ñoom lañ mën a waate nu ko raw. Loolu moo am solo ci seede. Benn mu jaamal am, maanaam amul lenn loo xam ne da nga koy wax ngir ak njabootam ngi teew, wala ay taalibe ngi mu teew, wala bëgg lu neex kennam. Da ngay xam ne lii ngay wax lu wér la, lu wér a wér ci moom la. Sëriñ Mamor Yàlla dafa defal mu nekkoon jëmm ju am solo lool, jëmm ju bëgg lu baax, jëmm ju nekk am murid sadiq. Idil muridu Laa yuridu abada gayra rida rahmani haytu qasada. Sëriñ Mamor tekki woon na loolu ci ak dundam. Foo ko mas a gis muy dox, loo ko mas a gis muy wax, man ngaa waat ne lii sàkku ngërëmul Yàlla moo tax. Lépp lu neexul Yàlla, sëriñ Mamor daawu ca dox, daawu ca wax, daawu ca maslaa. Lenn lu neexul Yàlla daawu ca dox, daawu ca wax, daawu ca maslaa. Lépp loo xam ne lu neex Yàlla nag, nangu naa nekk dongab nit topp ca gannaawam ba loola saafaraw. Yitte joo xam ne yitte ju jëm ci lu baax la, sëñ Mamor nangu naa bàyyi ay waxtoom, nangu na caa def alalam, nangu na caa def ay xalaatam, nangu na caa def léppam ngir loolu saafaraw. Lépp ku mu doon ci ñun xam na ko. Yitte ju waaye mas a am ci loolu xam nga ci dara bu baax a baax. Cër bi nga xam ne moom lañ ko joxoon di njàngam Alxuraan mi ak sëriñ daara yi, maanaam nekkul bay jot ci cër bi doog a jëm ci cër bi, moom cër bi naka jekk ab cërema. Ku ko mas a xam ci jàng ak jàngale nga ko xam. Ku mas a xam sëriñ Mamor ci jàng ak jàngale nga ci xam, nga mas a xam. Man mi ci ay dongam laa bokk, ci ñi nga xam ne tëralal na ma ba tàyyi, jàngal na ma, ci laa bokk. Mu amoon ak way lool. Dëkk bi ni mu demee, nga bokk ci dëkk bi, bokk ci waa dëkk bi, boo amul ak waye ku dëgër doo def dara lu sotti, ndax programme yi dëkk bi da lay gaw di la wër wet gu nekk. Waaye moom amoon na fulla ju toll ni ki waxtu yi muy jàngale bañ na ko ba sax lenn lu koy jokkale ku jàngalewu du ci bokk, lenn loo xam dana ko mën a lëkkale ak ku jàngalewu daw ko def. Jokkukaay yi bi mu amee di téléphone yi, jamono yi muy jàngale du ko mas, du ko yor, du ko jege. Maanaam kilifaam goo xam ne xamul nu mu koy def, ca lam ko soxlaa nekk lu munta ñàkk, mooy moom la ñemee agsi ci moom ne ko diw doon la woo. Waaye lu dul loolu, képp ku woote ku mën a doon dañ naan la sëriñ bi dafa jàpp day jàngale. Waxtu yi moom ñi ko xamoon sax waxtu jàngale, bu nga xasee xëy diggante ak tisbaar, moom ñi ko xamoon ca xam sëñ Mamoor xam programme am, doo ko woo ci heure boobu. Kilifaam goo xam ne li muy soxla lu daar daar la, lu munta ñàkk, la ca gën a fés ca loola mooy lu mel ni ki taxaw ko fi jógee, ci ay kilifaam wóolu woon ko ci lool, taxaw ko fi jógee ci ay kilifaam wóolu woon ko ci lool ngir ay melokaanam. Ci sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke daana wax ne nit ki bu bàyyee yitteem yëpp faatu, war ngaa bàyyi sa yitte yëpp taxaw ko. Sëriñ Abdul Xaadir daana wax nit ki bu bàyyee yitteem yëpp faatu, war ngaa bàyyi sa yitte yëpp taxaw ko. Kon bokk na ci li nga xam ne daana ko tax a dagg njàng mi, mooy ñu wax ko ku faatu ku mu war a taxaw ji. Waaye yeneen programme secondaire yi nga xam ne moom xam nañ ko, daanaka daawuñ ko ñemee àggale ci moom. Loolu nag ab sëriñ daara bu nekk, jàngalekat bu nekk war na koo jële bind ci sëriñ Mamor ak way gu mat sëkk goo xam ne amoon na ko. Am pësteef ci li muy jàngale, am ci pësteef, am ci yitte, am ci yéeneel ju mat sëkk. Daawu ci tayel, daawu delloo. Maanaam képp ku mas a jàngalit da ngay xam ne kii ku la yéene li muy jàngal la. Xam nga nit mën naa jàngale jàngale moo xam ne mu jaral du jàngale rek la, waaye nag sonn ci ki lay jàngal, ci ki ngay jàngal, sonn ci moom ba leeral yu mat nga jox ko, ba lépp lum xamul bu la ko laajaatee nga am mbégte, maanaam nga am ubbite xar kanam ci accueillir ko ngir laajam boobu. Am na ñoo xam ne buñ la jàngalee ba noppi, boo leen laajaat da nga yëg ne kii boo yëgoon doo ko laaj, ndax lam la doon leeral leeral bu njëkk gaaku si néew ba mu ump la, leeralu ñaareel du àgg foofu far. Nga xam ne yow laaj gi day mel ne da lay far lëntal. Moom nag dana la won ne la comme xamoo li nga doon jàng, day mel ne far da la ko jàngalaat. Li may wax nag du ma waxi koo xam ne koo xamul la, damaa jàngal moo tax ma koy wax mu du leer nañ. Kon loolu sëriñ daara bu nekk war na ci bàyyi xel ci sa doxalin ni ngay doxale ak ñi nga xam ne ñoom nga jàngale. Sëriñ Mamoor nekkoon na ku bëgg xam-xam, xam-xam da koo yitteeloon, dafa bëggoon xam-xam, bëggoon xam-xam dund ba tax mu ko daan dundal, daan ko dundal ci jàngale ko. Waaye amoon programme ak xam-xam tasaaroo ci wet yëpp, amoon programme xam-xam tasaaroo ci wet yëpp. Bokkoon na ci inspiration mooy dëkk bi jumaa ya fi nekk. Ba ma ko njëkkee wax ne ko 500 jàkka ak lu topp ñu dëkk bi, dana ma ay waay bu dëkk bu noonoon jàkka ju ne am na majlis, bu doon jàkka ju ne am na majlis. Mooy lan? Mooy ñu tari bind ba Sëriñ Fallu jàngale woon ci jumaay Tuubaa ba mu àggee, mu jël Daarul Maarif al Kubra, Daarul Maarif daal di koy jël jox ko Sëriñ Alxaaji Mbàkke Jaxate ñam fa nekkaloon ngir jàng noon jumaa ji sotte. Loolu am na fa. Kon yaakaar na maxwul, maanaam far ak réer dana fi yaatu. Loolu nag yëmut woon ci wax ko, waaye daf ko doon dund, maanaam du ko jéem a tasaare. Daana wax ne ci misaal, bu doon jàkka ju ne am na ay horaire, nga xam ne buñ xëyee suba danañ ne am na koo xam ne kat day jaayante, maanaam suba gi ba tisbaar ku bëgg a jàng boo dee na ko fekk. Am na koo xam ne tisbaar ba takkusaan boo dee na ko fekk. Am na koo xam ne takkusaan ba timis boo demee na ko fekk. Am na koo xam ne timis ba ginnaaw gee boo demee na ko fekk. Am na koo xam ne ginnaaw gee ba mu guddi boo demee na ko fekk. Kon kenn du am layu jànguma, ndax ku nekk dak denn nga ak jàkk. Ñii commerce mën nañoo jàngi, ñii jàngi ci mën nañoo jàngi. Mustawa boo toll, boo ca tollee mën ngaa dem jàngi.
Loolu moom la doon dëggal ci kër sëñ Falilou. Kër sëñ Falilou, daara ji nga xam ne moom moo ko sos ci ndigalu ay kilifaam, daara ji moo ko sos, daara xam-xam ci ndigalu ay kilifaam. Loolu wane woon ne ay bind ci wane ne kër yëpp mën nañ ko am, moo nekkoon programme am. Jàkk yëpp mën nañ ko am, moo nekkoon programme am. Kon loolu it lu ko mat a roy la ca ngalawaay lu ñu war a mën a fexe ba mu tasaaroo la. Ñi ñu ko booleeloon nag, ñu ko booleeloon muy sëñ daara yi, Yàlla dafa dogal sëriñ daara yi ku ne xam na li xew ci ñoom. Yàlla dogal nag kuñ la booleeg ñoom am nga jafe-jafe. Ñu naqare ngi supporté lañ, naqare ñoo supporté ngir yu bari, ngir sëriñ daara yëg yorut dara ba noppi yëg gaaw a yëg boppam. Daa bari ci ñun lool ñoo xam ne téere bi xas am jàpp nañ ne moom maanaam ñun moom maanaam ñu bari dañuy xëcc rek xayrukum ja xayrukum ca kaw rek, jàpp ne moom min xiyaar umma lañ bokk. Ba tax léeg-léeg jëflante bi di jafe. Ba noppi it aajo yu bari ci yoruñ dara, aajo yu bari ci yoruñ dara. Waaye mu nekkoon ñu nangoo supporté nag mbokk yi. Li gën a jafe mooy sëriñ Mamor dañoo nangoon a supporté. Mus sa tëjal ay buntam kenn. Sëriñ Mamor mus sa tëjal ay buntam kenn, mus sa nangoo gàntu jenn yitte. Ajjuma ji jumaa jee ñu jullee, saa boo gisee sëriñ Mamor julli ji ajjuma ñëw ca julli si wul rek, xamal ne lu mu yewee mooy jafe-jafeem, ndax bëggul nit di ko diis soxla dem ak loxoy nen. Saa bu amul lu mu yewee rek dana ko jaral ndeysaan dem jumaa ju mag ja, waaye sàkk pexe, waaye maanaam ngir bañ a ñëw rek njëy nit ñi, maanaam xar kanami nit ñi ñëw yaakaar yi ñëw di tas delluwaat, xalaatu ko. Loolu bokkuloon ci programme am, ñëpp xam nañ ko. Tabaski gii di jub si budul benn du ñaare man ma teew mu naan la ginnaaw ñu Yàlla booleel, maanaam man mënumaa jënd xari tabaski. Xanaa ku mënul jënd xari tabaski war a jënd soble bokk. Enveloppe bi 20 000, enveloppe bi 30 000, enveloppe bi 25 000, maanaam ngir lan? Dakk nit ñi nga xam ne danañ fi ñëw di ko aajawoo, ca bu ñëwee am xar la ñuy bëgg ci yorut xar, yorut xar. Ndax moom wax dëgg Yàlla mi ngi woon ak mbir yi, waaye nag moyen yi nekkul woon ci loxoom. Ca mu amoon lu doy waar mooy daawul nangoo sant kilifaam dara. Ànd nañ ba ci sëñ Sidi Moxtaar fekk ko tawféex. Booba jotaay ba wéet na lool, man ak moom ak sëñ Sidi Moxtaar ak ñaari nit ñooñu raxoon. Mu woon sëñ Sidi Moxtaar mboolem programme lim recense ci daara yi. Daara yi teewoon nañ ay mbaar, ñii teewoon nañ ay wanag, ñii teewoon nañ ay dëkkuwaay, ñii teewoon nañ ab dund, wax ko lépp. Bañ génnee ma ne ko nag sëñ bi nag lii bu doonoon tey da ngaa wax, fekk ma dem njëkk naa ko wax, waaye moom xam nga laaj kilifaam moom. Ma ne ko boo ko waxoon nag Mbàkke lu mel nii buñ ko filmé mu lancé ko rek nit ñi jox la loo leen financé, wala mu boole ak ay nit ñu jox la leen financé. Mu ne xalaatuma ko, man daal li ma man moom mooy wax sama kilifa lii, waaye nan la ciy doxee nag moom xalaatuma ko. Léegi-léegi mooy ragaloon ab xaalis, maanaam alal xaalis, buntu buy jógee ci xaalis jëm ci moom da koo ragaloon. Lépp lu jëm ci loolu daan ko doxale doxalin wu leer. Boo ko masaan jox ab junni, ab junni ne ko joxal ma ko sëriñ daara yi, danaan Alaaji Njaay Cheikh Ndindi jox naa ko 100, sëriñ Nasiru Njaay jox naa ko 100, sëriñ Abdul Xaadir Lo jox naa ko 100, Alaaji Njaay Cheikh Ndindi numéro téléphone ma ngi nii, adresse mu daara ma ngi nii, sëñ Nasiru Njaay mi ngi nii, sëñ Abdul Xaadir ngi nii, ba sab junni jeex mu jox la saw kayit, say adresse ne ca, say numéro ne fa. Ku la wóorut woo ko téléphone ba xam jox na téeméer déet, loolu la ciy bind. Ku la wóorut rek, koo bëgg a xam ba xam téeméer ba àgg naam déet, demal woo ko mu jox la ba xam, mu jox la, bu jox la ci lu leer. Ay kilifaam noonu daal jëflante ak moom. Kaamil yi bu ñu ko masaan jox kaamil yi, dawul nang benn kaamil, waxuma la kaamil waaye benn jusu am ma génn lu dul dafa nekk ci ay kayit. Dañuy bind jox naa diw nangami kaamil, jox naa diw nangami jusu, def naa ba téere yi jeex takk, ba téere yi jeex takk, mu jël ko daal di koy jox delluwaat kilifaam. Loolu it mbokk yi ak jëflante la boo xam ne nit ki de maanaam lu leer, l'islam dafa bëgg lu leer, rawat na jëflante ju jëm ci yooyu. Loolu bokkoon na ci ay mandargaam yu gën a am solo. Bokk na ci Mamor, mandarga sëñ Mamor yu mat a royee mooy maanaam daraja, daraja daw ko fekk fenn, daraja daw ko fekk fenn. Wallahi daanañ am programme ci ab jataay, mu ne ma alhaaji damaa bëggoon nga gëstul ma ñan ñoo fa war a teew. Bu ma nee ko ñeen diw dana fa teew, sëñ diw dana fa teew, sëñ diw dana fa teew, mu ne ma kon de du ma dem. Ndax la? Ndax bu ma demee day am sëñ diw moo xam ne bu ma demul moo doon kilifa ga, ca bu ma demee mu jox ma cërub kilifa ga, ca bëgguma koo xañ cër ba. Am na ñoo xam ne dañ naan naa bàyyi ba gaa yëpp toog mu ñëw dagg kaw gi ñu wàcc. Am na ñoo xam ne dañoo naa bàyyi ba yëpp toog, moom nag nekkul foofu, moom nekkul foofu. Dana wax ne moom man du ma dem, ndax bu ma demee dama koy xañ cërub kilifa ga nga xam ne mooy tee mu dem foofa yemle fa. Loolu mbokk yombul, mooy daw daraja. Adduna bëggu ci woon dara, adduna bëggu ci woon dara.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen Ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique, waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.